Nangam ak nangam ak nangam, Yàlla waxu ko fenn. Beneen ba mais beneen aaya ba: aqimi salaata li duluki samsi ila xasaqil layl. Taxawal leen julli. Duluk day firi ñaar ci luxa. Demal nga vérifier luxatu arabiya, langue arabe. Day firi zawal, bu jant bi jengee dëgg asamaan si jëm deuxième partie pour sowe ji. Duluk day firi xurub, bu sowe. Dama ci luxa nga xool langue arabe. Léegi ban la ci Yàlla wax? Taxawal leen julli bu jant bi jengee ci digg asamaan si la Yàlla wax, jëm deuxième partie ba, waa taxawal leen julli bu jant bi sowee la Yàlla. Ban la ci Yàlla wax? Mbàkke Sakho, boo ci wax rek sa xel nga indi, mais indiwoo aaya bi, ndax Yàlla leeral ban duluk la wax, te ñaar yépp ci lu ko da koy tekki. Ban la ci Yàlla wax? Léegi Yàlla bu nee taxawal leen julli bu jant bi jengee, léegi bu jant bi jengee foofu nga dugalaa fa tisbaar ak tàkkusaan. Léegi Yàlla dafa wax ñaari waxtu, dala wax ne duluk boobu ñaari waxtu moo fa nekk. Ba gën a ma aay bi la Yàlla wax ñaari waxtu moo fa nekk. Di duluki samsi, bu dee bu jant bi jengee foofa ñaari waxtu fa nekk, muy tisbaar ak tàkkusaan. Léegi fan ngay déggee ci aay bi ñaari waxtu? Bu fa ñaari waxtu nekkee, fan ngay déggee ne ñaari waxtu yi am na décalage 3 heures de temps? Foo ko déggee ci aay bi? Doo ko dégg. Kon xam nga la ko wax. Kon bu nax sa bopp, Mbàkke Sakho, bàyyi ñi ngay sànk, bàyyi ñi ngay sànk. Kon ñaari waxtu nekk fa, déggoo ko fa ci aay, doo ko dégg ci aay bi. Doo fa déggee déclenché 3 heures de temps, ndax julli bi 2 heures wala une heure et demie, xaaraat 5 heures nga soog a julli beneen ba, 3 heures de temps dox ci diggante bi. Kan ma la wax ne daa am war a déclenché 3 heures de temps? Déclassement 3 heures de temps dafa am war a am. Ban foo ko déggee ci aay bi? Yàlla waxu la ko. Kon jëfewoo aaya bi. Kon njàngale yonent Yàlla moom nga jëfe pare ngay gëmoo yon, gëmoo jàngale boobu le. Kon sa bopp ngay nax. Beneen problème taxawaat encore. Suñu borom mu ne li duluki samsi ilaa xasaqil layli, bu jant bi jengee, léegi na nekk jeng ci misaal jëm sawi ji, waaye nag Yàlla fa nga taxawal julli jëm ba jant ba lëndëm bay dugg si. Léegi yow, isa Yàlla waxul bu jant bi jengee taxawal di julli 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 ba lëndëm bi dugg si? Ilaa la Yàlla wax de, ilaa jëm ba lëndëm bay dugg si. Yow pourquoi nga julli fa ñaari waxtu taxaw di xaar, te Yàlla la jëm ba guddi gi dugg si? Léegi ku la wax Yàlla waxu leen ni julli di julli di julli julli bu jengee waxtu boobu la di julli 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 ba guddi gi dugg si, ndax jëm ba guddi gi dugg si la wax, waaye Yàlla wax fa julli taxaw. Te pourtant bi Yàlla indee ci wàllu koor, summa atimmu siyaama ila layli, ngeen matal koor gi ba guddi. Pourtant da nga déclassé fajar bi ba guddi, daggoo ko. Da nga déclassé nga ne guddi la Yàlla wax, daggoo ko. Yàlla ba guddi la wax. Est-ce que dem nga ba midi nga lekk, 5 heures nga lekkaat, continuer koor gi? Defoo ko. Kon da nga ensonné fajar bi ba guddi, ndax Yàlla ba guddi Yàlla wax. Waaw, même loolu la Yàlla wax ci aaya bii ni li duluki samsi ilaa xasaqi layli, nga taxawal julli ba jant bi jéngee jëm ba ci guddi ngay dugg si, yow nga julli ñaari wax nga taxaw. Ko wax kan la ko wax yow? Kon lii Mbàkke Sakho tappale la yoo yor loo xam ne wallahi al azim lii caaxaan gënu ko yées. Lépp rek bëgg mu ne moom moo taxawal li muy taxawal, jëlul njàngale yonent Muhammad, kenn ko jël. Te li ngay jëf yëpp njàngale yonent Yàlla Muhammad la, Alxuraan leeral lu ko. Kon ilaa xasaqil layli, ba guddi guy dugg si. Léegi ba guddi guy dugg si, léegi buñ jullee timis rek, boo tegee 20 minutes lëndëm na. Boo tegee 20 minutes da nga julli gee wala déet? Pourquoi nga xaar te jege une heure temps wala nanga su koy julli gee? Ban aay moo la ko wax? Ba guddi guy dugg si la wax. Ndax Yàlla bu lëndëmee la lëndëm rek, wala bu demee ci bi ci biir biir lëndëm, fan la si Yàlla wax exact? Kon Yàlla préciser wul benn yoon waxtu julli yi egg bii la bii la. Yooyu yoon bi moo préciser ni waxtu sàngam ak sàngam sàngam. Kon yow doo jël waxtu yooyu pare muy njàngale yonent Yàlla Muhammad nga ne aaye yee ko jàngale direct. Loolu nax sa bopp la ak jéem a nax ñi nga xam ne ñu ngi lay déglu, ak jéem a nax ñi nga xam ne ñu ngi lay déglu. Kon boo jëlee ñaari aay yëpp, amul benn yoon boo mën a xamee waxtu julli. Déedéet, Yàlla daa après rek ñaari cati bëccëg bi, te Yàlla ne bëccëg am na cat yu bari. Yan cat la ci Yàlla wax? Boo ko firee fenk sow, kon boobaa kon bu sow kon timis dañ ko julli ñaari yoon, ndax catu bëccëg ba bu dee timis la da nga julli wa zulafa minal layli, bu guddi gi jege see. Kon boobaa ndax zulafa dafay tekki jege, kon boobaa timis lay doon encore. Kon timis dañ ko julli ñaari yoon, ndax ñaari la ko Yàlla tudd.
Bu tekkee cinq, bu tekkee catu bëccëg gi mooy bu jengee jëm deuxième partie bi pour sawi ji, mooy catu bëccëg ba. Boobu fan la Yàlla waxee ñaar waxtu ma fa am ci ay bi? Noo ko fay déggee? Bismillah. Ak fa war ñaar waxtu amee, fan nga ci déggee ñaar waxtu daa war a déclenche, daa war a am déclenchement wu 3 heures de temps? Foo ko déggee ci ay bi? Bismillah. Yàlla bu ne du lu koy sant bi jant bi jengee ci benn aaya bi, léegi bu jant bi jengee jëm ba guddi gi dugg ci, kam ma la wax ne da nga war a julli taxaw? Ko la wax ne waroo ensonné? Fan nga mën a déggee ci aaya bi ne doo war a ensonné? Te aaya bi dañ koy déggee mooy mën nga ensonné ba guddi gi dugg ci. Léegi lu tax yow ensonné woo? Te bu ko Yàlla waxee ci koor, da nga ko ensonné.